Zone yoo xamante ne kenn waru faa dëkk, zone ndox la. Il faut gouvernement bi am benn langage. Loolu am na ci ay Touba, am na ay zones yoo xamante ne ku fa dëkk tamit chaque année day taa, ay zone ndox la. Kaolack am na ay zones yoo xamante ne ku fa dëkk chaque année day taa, ay zone ndox la. Dakar, da ngay dem Dakar fii Grand Yoff, ni ñu koy waxee zone de captage. Nan la nit mën a nekkee zone de captage ni taal zone de captage ndox? Yow nga ñëw dëkk fa toog ngay ferenkulaay, nga taw ba sa matelas bi tëll ci kaw, nga naan nii, nga naan ah ndox mi état bi kaay captage. Jaxaay nga dëkk ci zone boo xamante ne ay géej la woon, ay ban, yow nga ne du taa. État bi, il faut que l'état tient un langage véridique envers la population. Ay lieux yoo xamante ne bu fa ay nit naree dëkk, ñu dem xool nangam xam ne fii zone ndox la, ñu bañ koo jaay, ñu bañ koo def ay kër. Loolu mooy dëgg. Mais da ngay dem Touba nga fekk fa ay zone yoo xamante ne ay argile, mu leer na la fii kenn mënu ko régler, te loolu bëri na ci Touba. Ay zone yoo xamante ne lay leer na fii ndox, zone ndox la, ay ban moo fay nekk, argile, mais zone yoo kenn waru faa dëkk. Kaolack am na ay zones yoo xamante ne boo fa demee da lay leer na fii kenn waru faa dëkk, mais ay nit ñoo fay dëkk te kenn du leen wax dara. Dañuy dem fee domaine bi may leen kër, naan kër gi 500 000 laa ko jëndee, 2 millions laa ko jëndee. Am nga kër Kaolack? Waaw, fekk Yàlla xam na ne ci géej nga am kër. Ah, am naa kër Touba. Fan nga amee sa kër? Fekk kër gi ci kàmb ya nga ko amee Touba, mu taw kër gannaaw. Lan la lu ci sëriñ bi mën? Fi nga dëkk baaxul, nga bàyyi sa dëkk àll dem fa, nga dëkk foo xamante ne zone ndox la, mu taa, nga dem Jaxaay Dakar nga dëkk fa, nga bàyyi sa village, bàyyi sa dëkk àll, nga dugg Dakar jënd fa benn kër 1 million 500 mille, nga ne am naa parcelle, am naa kër, fekk Yàlla xam na ne fi nga dëkk géej la, ndox mi bëri, mu taa. Léegi nga ne état kaay, état lu mu ci mën? Il est temps que état xam ne naxe mbaay la ñu war a bàyyi, langage véridique, ñu xamal population bi am na ay zone yoo xamante ne kenn mënu faa dëkk, kër yu fa nekk ñu daane leen. Lii mooy régler inondation yi. Ablaye Wade mënu ci dara, gouvernement Macky Sall mënu ci dara, gouvernement Sonko ak Diomaye mënuñ dara ci inondation yi. Bu ñu leen waxee mën nañu ko régler, mënuñu ko régler. Billaahi wallaahi taala, mënuñu régler inondation yi, mënuñu ko régler. Ah, mais parce que nit mënoo dëkk ci géej ba pare nga ne doo inondé géej. Ñëw ci benn digg géej nga dëkk fa, mais ndox du bàyyi yoonam. Ah, nga ñëw ba ci kàmb, ay kàmb Kaolack am na ay zone yoo xamante ne Kaolack ay kàmb yàlla tudd kàmb ya Kaolack, mais da nga gis ay nit ñu ñëw dugg kàmb ya am fa kër. Nga gis nit ko naan ma man de sama kër gi terrasse la tabax kàmb ya. Mais après il faut dire la, mais da ngay li koy leer ne kii nii ndox mi bu ko fekkee terrasse bi day naaw, nii lay terrasse bi de comme marin, comme baleine Jessica bi, comme baleine Jessica bi, terrasse bi mooy naaw, férié matelas yi dañuy naaw ci kaw. Mais parce que sénégalais duñu wax gars yi dëgg, duñu wax gars yi dëgg. Lii mooy suñu problème Sénégal, parce que les politiciens bëgguñ ku leen mere. Inondation yi bu ñëwee, Macky Sall ñëw taf yëngal ne waaw dama leen di defal nangam, gars yi ne génn génne xaalis jox gars yi jënd ceeb, may gars yi jënd diwlin, may gars yi yenn gars yi dóor 50 000, 100 000, gars yi kontaan. Lii mooy maanaam business la. Maanaam nawet bu ñëwee am na ay ministres yu ci am xaalis, ay DG yu ci am xaalis, ay autorités yu ci am xaalis, ay religieux yu ci am, maanaam nawet, maanaam inondation yi business la ci ñoom. Inondation yi ngeen di gis, c'est de l'argent. Dafa mel ni corona, jamonoy coronavirus rek. Corona business la woon, business kese la woon. Inondation yi aussi gars yu bëri dañ ci dóor, dóor kese la. Génne nañ 5 milliards, 3 000 milliards, 6 000 milliards, dóor dóor kese la. Sëriñ bi lekk ci, taalibe bi lekk ci, DG bi lekk ci, kii lekk ci. Maanaam mënuñ régler le problème d'inondation tant que nit ñi ñu ngi dëkk ci ay géej. Nawet di jot, géej gi fer, nga ñëw dëkk tabax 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 tabax. Ah non, tout ça c'est de la faute des commando, tout ça c'est de la faute du maire et des préfets et du secteur des domaines et de l'État. Parce que bu nekkee nit dafa war a dëkk fenn, mairie bi xam ne fii ñu lay daggal kër baaxut, géej la, mais mairie bi dañoo war a bañ ne fii ñu lay daggal kër. État bi jël responsabilité, ñu ne kër nangam, lii nangam, kenn waru faa dëkk. État dafa war a jël ses responsabilités ne bërëb nangam kenn waru faa dëkk, bërëb nangam kenn waru koo jaay. Lii mooy yoon. Kër yi fa dëkk, état rasé ko, état éliminé kër yi, jël nit ñi yóbbu leen fi nga xamante ne fa la ñu war a dëkk. Mais gars yi am nañ seen dëkk àll. Maanaam gars yi nekk Dakar dëkk ci géej gi yëpp am nañ ay dëkk àll. Ñi nekk Jaxaay nekk ci ndox mi, ku nekk ñoom am nañ ay village. Pourquoi mënuñoo dellu seen village dëkk ba? Pourquoi? Ñi dëkk Touba, Touba am na ñu bëri dëkk fa ay kàmb, ay ndox, ay géej, am nañ ay village. Lu tax mënuñoo dem seen village dëkk ba? Mais Touba laa dëkk, Touba laa am kër, alors que yow fi nga am sa kër ci géej la, argile la, ban la. Kaolack laa dëkk, yow yaa ngi ci géeju Kaolack bi, Yow nga dem ba biir kàmb Kaolack gi, fu géej gi nekk, nga jënd fa kër 500 000, 1 million, nga ne waaw Kaolack laa dëkk bi, alors que yow bàyyi nga sa village, bàyyi sa dëkk àll, ñëw ci biir ndox bi nga ñëw dëkk fa, nga ne yow Kaolack laa dëkk, ville laa dëkk, alors que yow fi nga dëkk ndox la. L'état, il est temps que les gens se disent la vérité. Lii mooy ñu sonal, lii kese moo ñu sonal. Da ngay guy ku naan Dakar laa dëkk, Jaxaay, boo ñëwee yaa ngi fekk matelas baa ngi naaw, nga ne ko yow Dakar nga ne, mu ne la waaw. Boo ñëwee matelas bi ci kaw nga koy gis, balaa ngay dugg ci kër gi ndox batu ngay jël. Loolu la lan bëgg a dëkk Dakar, lan la jar? Dakar laa dëkk, yow yaa ngi fay ci ndox, saleté, mbalit, zone de captage, ndox bi wër la, nga ne man booy town la, booy Dakar la, mbottu yi naan xoo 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 ŋoŋ ŋoŋ Jaxaay ŋa ŋeew ŋeew, mbottu yi wër la, nga ne yow booy town nga. Ban booy town? Waxal booy mbottu, booy mbottu. Pour lan? Lu tax nit ñi bëgg lu compliqué? En Europe, dëkk village moo leen gënal, mais nit ñi ñoo bëgg dëkk dans les grandes villes. Pourquoi? Pourquoi? Maa nga sama benn copain nii côté Sicap, côté kii Fass Mbao, ma koy woo, portable bi muy coupé rek, moo woo rek mu décroché, mbottu yaan oh oh oh. Ma ne ko booy yow géej nga nekk wala la? Mu ne non non, fii dafa xaw a kii nii, xaaral après ma wala. Ma ne ko parce que ci ndox nga dëkk. Mu ne ma booy yow ko go da nga ko. Ma ne ko koo ma de, fi nga dëkk noonu da ngay fay de, xaw ma ay ci rab yi nga dëkk, xam ma ci si fexeel nga dem seen dëkk àll nga dëkk fa, nga tabax fa, moo gën caaxaan yi nga nekkee. Mu ne ma booy fii yëpp taa, ndox mi yëpp la. Ma ne parce que ci géej ngeen nekk. Non, état bi, ma ne ko booy amul état da leen a seetaan, boo ci ndox nga sa ngoox ngoox mbottu yooyu moo tax mënu ma wax ak yow, parce que yow am nga dëkk àll, am nga village, damoo tabax sa village, nga dem ba ci digg mbott yi Zac Mbao, xaw ma Fass yi mbottu yi dëkk, nga am fa sa benn kër, defar ko, yëkkati, nga ne yow ci Dakar nga def. Baal caaxaan, yaa ngi naxee sa xel. Fii ndox bu la fekkee, inondation yu am Dubaï, inondation yu am France, bu ñu fa ñëwee, waxuma laa fay sa matelas bi ak sa affaire nii comme nii, comme requin baleine Jessica bi la. Non booy da ngaa con commando. Ma ne ko koo ma de, xaalis boobu da nga koy yàq, d'ici 10 ans da ngay perdre sa xaalis. Fexeel nga dem sa village nga investir, fexeel nga dem sa village nga investir. D'ici 10 ans zone yu bëri kenn du fa dëkk. Mais xool leen les inondations yu am Dubaï, xool leen inondation yu am France, yooyu dañoo xëcc ci Sénégal. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Changement climat bi, ki système climat bi moo changé. Inondation yu am ay Dubaï, ay Nigéria, ay France, wallaay lizim, ay États-Unis, bés bu ñu ñëwee Sénégal, bés bu ñu ñëwee Sénégal, waxuma laa këru taalibe, da ngay gis benn sëriñ wala benn cheikh, këru sëriñ bi mooy inondé ba taalibe ñooy téye ci kaw di kap di yëkkati sëriñ bi, naan ko waa sëriñ bi tëyal nii rek, teel teel ci mbagg yi rek, aj ci sëriñam, génnee ko ci ndox bi. Non, c'est-à-dire il est temps que ñu am langage de vérité, ñu waxante dëgg. Il est temps que ñu am benn langage de vérité, ñu wax ak dëgg population bi. Lii mooy dëgg. Ki ne yaa ngi reede, man li ma lay wax dama ko xam. Inondation yu am feneen, bu ñu ñëwee fii Sénégal, ñaanuñu ko Yàlla, mais balaa mu fiy agsi, parce que changement climat bi moo tax chaque année ndox mi day gën a bëri, chaque année ndox mi day gën a bëri. Là je vous le dis, ah, chaque année nag ndox mi day gën a bëri, chaque année laa leen wax, ndox mi day gën a bëri, billaahi wallaahi. Te léegi li ci gën a garaaw, ndox mi gars yi dañu koy programmé. Léegi taw yi gars yi dañu koy programmé. Ah, tey bu neexee Américains yi wala Russe ñu taw Sénégal, ñu def fi ay inondation. Est-ce que xam ngeen loolu? Tey bu neexee Américains yi wala Russe ñu def tremblement de terre dans certains pays. Tey bu leen neexee ñu par rapport à ce système climat ñu def Sénégal taw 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 te mënuñ ci dara. Loolu fu ngeen xam ko d'abord, parce que lépp xeex la, xeex moo fi nekk, xeex bu méttee ci nekk. Là je vous le dis, ah, pour yéen taw yi am na taw yoo xamante ne ay taw yu gars yi programmé la. Bu neexoon tey Américains yi, Sénégal day inondé par la force. Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen tey bu neexoon Américains yi, Sénégal day inondé par la force? Tey boo koy wax koo xamante ne comprendre dana laan waa loolu nan la nekkee. Ay taw yu ñu programmé. Bu leen neexoon fii day inondé, bu leen neexoon yenn zones yi am ay tremblement de terre, bu neexoon les Américains, les Russes. Loolu adduna bi xam-xam, science moo àgg foofu. Moo tax instant yi il est temps que ñu préparer la population. Population bi nag, pour nga préparer leen mooy da nga leen di wax dëgg, nga ne leen zone bii Kaolack kenn du ci dëkk, zone bii ak bii Kaolack kenn waru cee dëkk, Touba dëkk sëriñ la, zone bii ak fii kenn waru fee dëkk, zone bii ak bii Touba kenn waru cee dëkk, fii bu ngeen fi dëkkee géej la day taa, Tiwaawoon fii kenn waru fee dëkk, fii nit war na fee dëkk, Thiès fii. Il faut que nit ñi am benn langage vérité envers la population. Dakar fii ak fii kenn waru fee dëkk, état bi jël les devant.
Kër yu fa nekk, état bi rasé ko, ñu régler le cas de lii mooy mën a régler affaire yi. Mais bu nekkee gars yi dañ naan non, xam nga lii moom dara day am inondation am Kaolack, Medina Baye, gars yi ñëw ci sëriñ bi, waaw sëriñ bi xam nga rek, waaw Medina Baye am na inondation, ñëw nañ yëkkati benn enveloppe joxe ko, waaw ñu ngi jàpp ci inondation, indi quatre moto pompe, weew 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 weew, préfet ñëw, police ñëw, weew weew weew, ñu ne ok, waaw inondation Medina Baye bi, waaw on a ñëw na ñangam, weew weew weew, kele ay maanaam dañuy foy suñu xel yi. Suba ñu dem Touba, sëriñ bi waaw ñëw nañ jàpp inondation bi, ONAS ñëw na, ministre bi ñëw na, waaw sëriñ bi génn, waaw sëriñ bi, waaw ndox mi moom dinañ ko jël, waaw ndox mi moom waaw ñu ngi ci taxaw, waaw état bi moom na ci fekk Yàlla xam ne état mënu ci dara. Day génn moom ki koy wax leer na ko ne lii mënu ko dara, mënu ci dara. Ki bu koy wax aussi xam na ne mënu ci dara. Maanaam yow da ngay naan sëriñ bi mën nga génnee ndox mi, sëriñ bi xam ne yow mënoo génnee ndox mi, yow mi ko génnee xam ne mënoo koo génnee, ki nga koy wax xam ne mënoo koo génnee, ki nga indi war koo génnee xam ne mënoo koo génnee, ku ne ci yéen xam ne mënu ko génnee, mais masla bi, taasante bi, waxante dëgg bi, non dañ koy teg, mais ku ne day jéem a wax lu ko arrangé bi génn ci rek. Maanaam après nag, après ku ne jël benn enveloppe jox ko, nga xool enveloppe bi, lii nga jëndee ceeb, lii nga dugal sa compte banque, waaw ok, waaw jërëjëf waay, waaw jërëjëf. Boo demee ñuy ñëw Sonko ñëw Diomaye gars yi affaire yi, gars yi dóor ñi la jënd si ceeb, ñi nangam diwlin, ñi la indi ñaari moto pour gas nangam. Gouvernement Ablaye loolu fi woon ak Macky Sall. Bu ñu leen waxee gars yi ñaata milliards la ñu dugal ci inondation, ana xaalis boobu? Pour yéen ana xaalis boobu? Ñen ñoo lekk xaalis bi? Question boobu laa leen di posé. Pour yéen c'est question d'inondation bi, kan moo lekk xaalis bi ak ñan la ñu jox xaalis bi? Ñan? Bu enquête bi yéegee ci kaw, yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul de. Voilà. Mass, maa ngi lay ziare, tijji sa micro Mass. Mass, acha vas-y. Daf leen demandé ngeen wax ah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum commando Ba, delloo leen siyaar bu baax a baax a baax.
Waaye taf yëngal dëgg moo fi nekk.
Di nuyu vraiment ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ci live bi depuis bu mu commencé ba léegi. Vraiment sujet yi nga jot a abordé am nañ solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko rafetlu itam bu baax. Mais nag bon, sans plus tarder, xam naa damay def benn message de solidarité et de soutien à notre vraiment juge Mame Mandiaye Niang yi nga xamante ne États-Unis dañ ko sanctionné moom ak yeneen naataangoom. Sànq yaa ngi ci doon wax. Mais véritablement bu ñu xoolee jàngat bi ba ci biir a biir, seen sanction bi c'est dû peut-être ak procédure bi nga xamante ne ñoom engagé nañ ko ci wàllu procédure bu jëm ci côté Israël. Te comme Israël moom bokkul ci CPI bi, te États-Unis moom jàpp na ni lépp li nga xamante ne lu laal ci Israël rek, comme c'est des alliés de longue date, duñ ko caaxaanee.
Non, dëgg la.
Waaw. Te bon, déjà en tant que juge ba pare mu nekk un Sénégalais, un grand patriote, déjà c'est une fierté. Ba pare ñu am chance président bi génn saluer ko, ba pare wane mbégteem ak soutenir ko. Premier ministre tamit ñëw renforcer soutien bi ak tout le peuple sénégalais. Même yow sànq bi ngay wax, maa ngi sentir yaa ngi koy soutenir bu baax a baax a baax. Te xam naa si téléspectateurs yi nekk si live bi ñu bëri tamit dinañ ko soutenir. Bu ñu jógee ci foofu nag, ma jéem a wax tuuti si côté affaire ArcelorMittal bi nga doon wax. Parce que bu ñu xoolee ba xool ArcelorMittal, problème bi moo ngi commencé woon depuis 2011, balaa juste Ablaye Wade di wàcc si nguur gi. Parce que à l'époque état du Sénégal dafa saisiroon chambre de commerce internationale pour non-respect des engagements d'exploitation de gisement bu fer bu Falémé, bu nekk Falémé, par ArcelorMittal. État du Sénégal jamono yooyu da ko doon réclamer presque plus de 3000 milliards. Léegi bu ñu ñëwee ba 2013, fekk Macky Sall moo jël pouvoir bi. Chambre de commerce internationale bi gis que ni effectivement am na des manquements yi nga xamante ne ArcelorMittal defoon na ko, mu ordonné ñu Poursuivre procédure bi ñaa, maanaam ñu àggale procédure bi. Léegi diggante bu ñu doon poursuivre procédure bi, en 2014 beneen accord ñu signé ko d'une manière confidentielle. Accord bi de telle sorte que day jeexal problème bi. Léegi ci biir accord bi, xam nga boo xoolee ci biir accord bi, moo ngi doon prévoir ay des centaines de milliards. Allo?
Waaw, yow ñu ngi lay déglu, yow rek la ñuy déglu.
Waaw.
Mu gaaw.
Léegi boo xoolee ci accord confidentiel bi, xam mooy bu ñu woo diggante Amadou Ba ak Aly Ngouille Ndiaye. Te boo xoolee ci problème boobu, bu ñu xoolee état du Sénégal lu mu ci perte véritablement, c'est des milliards yi nga xamante ne mënoon na servir construction des hôpitaux wala sa assainissement. Si sànq dernier point bi nga laal mooy inondation mbeeg ak côté santé ak yeneen ak yeneen. Loolu rek day wone ni état bi fi jóge woon dafa manqué woon patriotisme. Parce que boo xoolee affaire ArcelorMittal, ci ñu ko njëkk soulever mooy ancien président Ablaye Wade. Kon ça ne date pas d'aujourd'hui.
Ouais,
Bu ñu jógee fu, waaw, ça ne date pas d'aujourd'hui. Kon c'est pas une mince affaire, c'est pas une affaire peut-être ñenn ñi ko xaw a jàppee naan yëfu politique, c'est pas un problème avec Pastef, mais c'est un problème de longue date. Bu ñu jógee foofu tamit, bu ñu duggee ci cadre ASER, sànq posé nga question bu am solo. Parce que à chaque fois dañuy dégg Thierno Alassane Sall di ci wax, di ci indi ay preuves yi nga xamante ne preuves yi sax du ma ne c'est des preuves palpables, parce que daanaka lépp lu muy wax c'est la même chose, amul benn suite. Jóge na fi, dem na Espagne, nee na jaar na Banque Santander, ñëw na def na conférence am. On attendait à ce que mu indi yeneen preuve, mais malheureusement gis nañ ni daanaka amul dara lu bees li nga xamante ne andi na ko pour mën a.
Est-ce que dans un état de jub jubal jub, dans un état de jub jubal jub, ku mel ni Thierno Alassane, ku mel ni, mais est-ce que le procureur wala le président ou le premier ministre mënuñu woon demal procureur pour ñu leeral cas bi benn yoon pour affaire bi ñu xam affaire bi mu leer nañu ko en fait parce que dans les plus grands démocrates des fois noonu la, bu benn député génnee wax benn affaire wala tuumal nit nangam sangam, il est temps que état juste di ci dugg leeral pour askan wi xam fan la wanante mu jégg tam quoi, parce que askan wi aussi war na xam quoi en fait.
Effectivement loolu tamit li ngay wax yoon la, mais boo xoolee Thierno Alassane Sall, dans les premières heures de ses déclarations bu muy wax scandale ASERgate, après Jean Michel Sène bu mu génnee daf ko ne carrément, comme tout le temps moo ngi fi di wax ci ASER, moo ngi koy défier ñu def débat public. S'il le veut, moom bu soxlaa sax mu jox ko ay documents yi nga xamante ne actuellement yoru ko ci ASER, mu xool ba heure bu ko neex, télé bu mu choisir, ñu dem fa, ñu defaral leen interview, benn débat télévisé contradictoire.
Débat, xam nga débat yi, pour man débat public, Jean Michel jox ko document, Thierno jox ko document, loolu pour man c'est de la politique politicienne. Man dama ne dans un état de droit laa wax, xaalis bi état Sénégal la concerné, réew mi la concerné. Bu est-ce que dossier bu mel noonu bu jógee ci kaw, quelle est la responsabilité de la justice ci lii? Tey man ma nekk ci pouvoir, ñu dënk ma l'argent du contribuable Sénégal, ñu dënk ma Sénégal, beneen député bi nekk Sénégal di liggéeyal Sénégal, am problème bu am le pouvoir judiciaire bu nekk fale. Est-ce que tey pouvoir judiciaire mënu ci woon dugal loxoom wala président bi pour mbir mi leer, ku ci fauté ñu xam ne diw yaa fauté? Man foofu laay wax dans un projet de jub jubal jubanti.
D'accord, léegi dégg naa bu baax li ngay wax, mais selon man ak tamit si l'on voit comment fonctionne un État, parce que boobu ba léegi moom moo ngi expliquer, mais il est député, pourquoi pas ne pas porter plainte?
Loolu moo tax ma wax la ko, ma ne bu nekkee dama yow comme je pense que tu m'as pas écouté, parce que yow tu as déjà pris une position de défendre Jean Michel. Man nekkuma ci def, xam nga suñu tax débat bi mënta avancer, tu as pris un parti. Man même si je protège Sonko, nekkuma di défendre Jean Michel ni Thierno Alassane. Dama ne man commando Baye, instant yi mbubu bi ma sol par rapport à ce dossier. Dossier bi laa la wax de, dama sol mbubu boo xamante ne damay taxaw ci digg bi, parce que dama bëgg mu leer. Xaw ma Jean Michel moo nekk ci dëgg, xaw ma Thierno Alassane moo nekk ci dëgg. Même bu nekkee Sonko laay jàppale, c'est pas que damay jàppale Sonko rek ma ne Jean Michel moo nekk, man joobeewu ma noonu. Man dama ne pourquoi yoon mënta dugal loxoom ci fii, ñu édifier les Sénégalais, ñu génn ci débat politique politicien ne yoon, parce que on est dans un projet de jub jubal jubanti. Pourquoi? Dama ne question laa posé: pourquoi diggante Thierno Alassane ak Jean Michel nañ écarté Pastef, écarté APR, écarté tout, ñu teg Sénégal d'abord?
Ñu leeral lii, yoon dugal loxoom, tëjji la ay l'enquête. Bu ko jaree sax ñu ne Jean Michel démissionnel un mois ñu enquête, wala Jean Michel ñu évincé ko, toogal un mois ñu enquête. Bu lépp leeree, Thierno Alassane bu nekkee moo nekk ci dëgg, mu fay Jean Michel tant de millions, ñu atte ko, ñu foutre ko en prison. Man loolu laa wax d'abord quoi, pour ñu avancer.
Bon.
Man nag yaa may dégg wala
xam nga xam non, dégg naa la bu baax a baax a baax.
Voilà.
Dégg naa la bu baax a baax. Le problème en est que juste, xam nga, aujourd'hui le procureur moom, il est maître des poursuites. Moom mooy xool s'il a l'opportunité des poursuites. Effectivement, li nga wax nii, parce que li nga xamante ne ci gafaga réew mi la jëm, ñëpp li nga xam ne askan bi yëpp ñoo ko bokk.
Voilà, léegi ñu jubóo nag man ak yow, voilà. Très bien.
Procureur effectivement mun na autosaisir.
Excellent.
Mais certainement pour le moment dafa gisagul opportunité saisir. Loolu moo tax peut-être le procureur ne s'est pas encore autosaisi.
Ok, merci, merci, merci kii, merci M Gassé Cissé, vas-y. Merci Mass. Bu gaay mu xaw a gàtt rek, ku ne ci yéen ñam. Mos après wax par rapport ak convocation Aly Ngouille Ndiaye bi, Amadou Ba, affaire ASER yi, inondation yi, ngeen wax ci seen xalaat, ah, seen point de vue, nan ngeen ko gisee. Lii mooy débat bi tey. Mën ngeen dugg, ngeen def seen demande, ngeen wax, ngeen yéeg, parce que inondation Sénégal yi aussi, de Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall ba ci gouvernement bi, ay naxe mbaay kese la. Lan moo koy saafara? Man wax naa sama solution lu koy saafara. Affaire ASER bi, Jean Michel, Thierno Alassane, pourquoi le procureur gisul opportunité s'autosaisir? Ñu leeral mbir mi. Affaire ONAS bi aussi, lu tax warta leer? Sëñ Bassirou Gueye nee nañ génn na génnut, point d'interrogation. Martyrs yi, fan la gars yi toll, ñi sàcc milliards yi? Cissé, maa ngi lay ziare baax a baax. Cissé, tijji sa micro. Cissé, booy ñëwal. Dafa mel ni Cissé nekku fi.
Asalaamaaleykum commando Baye.
Waaye maa ngi lay baax.
ñoo lay Liggéey bi ngay def vraiment. Waaw, li ñu bëggoon interpeller mooy juste yaa ngi wax wàllum inondation.
Waaw, Mais seen coow bi dafa bari waaye seen coow bi oh.
Doo tëj sa micro s'il te plaît, kii Abdel.
Waaw, comme ni ko waxee rek, di rafetlu liggéey bi ngay def comme chaque jour, pertinent si géopolitique mondiale bi comme national comme international quoi. Waaw, di wax rek juste que dëkk bi, boo gisee blocage yi fi am yëpp, fi bu reñee nii yëpp, exécutif bi la, mooy président bi moo war a def lu mu war moo war a def lu moo war a def loo xam ni moo war a def lu mu war a loo xam ni peuple bi moom la ñuy xaar si moom, te peuple bi moom moo ñu gën a war a mën a xam sax, moom si boppam moo ñu war a gën a mën a xam projet bi. Waaw, vision projet bi ak lu askan bi laaj. Mais mënul ñëw fii toog di def semblant, te fii gars yi amul mënuñu xamee ay deuxième sens. Bu defee erreur, automatiquement di koy rectifier, parce que fii nii gars yi xaaruñu ay état dara wala ministre wala DG, peu importe, comme yenn lapoto patriote yi duñu ay patriote, parce que ñenn ñi boo leen di wooyee patriote sax, ñun sax pour man nag ñuy tooñ, parce que ñenn ñi duñu ay patriote, ay patrioton lañ. Il faut ñu naan patrioton, ay patrioton, parce que boo nee patriote mooy koo xam ne nii déjà, te patriote mënoo ne kii patriote la te mu préféré défendre intérêt benn nit que défendre intérêt drapeau bi. Kooku du patriote, patrioton nga ko mën a woowee. Te loolu moo bëri fii nii, parce que am na spécialement ñoo xam ni dañoo nekk ci TikTok bi, parce que nekkoon nañ fi, bien vrai que ñeneen ñi ay deux trois nga si compter ñoo xam nekk nañ ci combat bi, waaye gars yi doon nañ leen soutenir, mais ba parce que xamoon nañ, ñenn ñi xamoon nañ déjà dañuy gagner, ils étaient là déjà, xam nga, infiltré ñu nekk suñ biir, xam nga, gars yi dem ba am si ñoom confiance. Léegi boo ñëwee pour bu ñu àndee benn DG wala benn ministre d'accord ak ñoom, ñu vilipender la, dañ lay saaga ndey ne la infiltré nga. Man tay lo man ñu bëri bloqué naa leen. Loolu du yow kese, ay centaine de personnes, benn wax bi la, parce que fii gars yi ñëpp xamante nañ, gars yi fii ñëpp xam nañ ku nekk ak sa vision ak nooy doxee. Xam nañ ñoo xam ne ñoo radical, ñoo xam duñ tourner autour du pot, nekk fii di chercher de midi à 14 heures, dañ lay wax lu fi ne directement. Boo leen di mere nga mere, boo leen di bloqué nga bloqué. Comme ñoom ñun doon toog di jàngandoo, ñu bokkoon ci gouvernement am, ñoo xam ne ñoo doon toog di jàngandoo école, comme ñoom lañ ne jël leen seen yoonu bopp, ñu jël suñu yoonu bopp, hein.
Bu jaree sax ñu rayante, ñu rayante. Comme ñooñu ay amis d'enfance lañ ci perte, waxuma laak nag ñoo xam ne si internet bi nga leen xamee wala si vie normale bi ni ñu koy waxee, si affaire Sonko yi nga leen xamee, bokkul. Il faut gars yi revenir à la raison, xam ne ñun dëkk bee ñu ñor, te dëkk bi ay bakkan moo taxit ay.
Est-ce que du lii duñu glisser les mêmes pratiques avec Macky Sall? Parce que bu ñu demee ba ku nekk jël clan, parce que des fois yow tu as des fois tu vas te poser des questions, nga ne où est le slogan de jub jubal jubbanti? Parce que tey bu nekk y a un problème qui se pose, qui est là, le cas de l'ONAS avec Cheikh Dieng, elle est là, il a été limogé, évincé. Ñu ne ñu ngi tëj enquête ba léegi nii, xamaguñ sax fu enquête bi toll. Te pourtant quand tu poses une question à un patriote, nga ne ko DG LONASE Cheikh Dieng, il a été évincé parce que dafa am ay luubal ci LONASE, mais patriote moo la naan non, garaaw, loolu bu ko wax. Léegi yow wala nga ne ko affaire u Jean Michel, man je n'ai rien contre Jean Michel, même su nekkee ne jël na wala jëlul, laal na laalul. Quand tu poses le débat, nga ne patriote yi nañ dem ci yoon, ñu ne la non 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 non, Jean Michel laalul, sàccut. Mais yow lan moo la ne laalul? Kan moo la ne sàccut? Yéegi yow xamoo, man xaw ma kële Thierno Alassane mu ngi fële di wax, mais ana yoon? Où est le pouvoir judiciaire? Ana yoon bi war a àtte pour leeral mbir mi? Mais dans les pays développés, da ngay tuumal doom en France wala États-Unis, mais dañu lay tuumal benn affaire, da ngay démissionner. Mais dañu lay tuumal ça, ngay démissionner. Dès que ñu accusé la, da ngay démissionner, ñu dem ci yoon. Yoon bu àttee, ki la accusé moo lay fay ay ndàmpaay, ki la tuumal moo lay fay ay ndàmpaay. Mais pourquoi ñun maturité boobu amuñ ko? Ñun léegi booy day ànd ak commando, commando Baye bu ko gars yi saaga, booy taxaw, booy seen taxaw ne non, commando Baye, non gars, bu laal commando Baye. Léegi politique boobu moo ñu topp, mooy la même politique de Macky Sall, de Ablaye Wade, moo ñu topp ba léegi. Maanaam jikko politique, jikko sénégalais, maanaam tant que ñu ngi nekk ak yow, ñu ngi la fan, ñu ngi ànd ak yow, kenn du la laal, na nga toj dëkk bi, na nga def lu la neex, yow daal kenn du la tudd ko en fait, parce que du ñu xam def nga wala defoo, duñ ko soxla xam. Ñoom daal kenn du la laal parce que yow la ñu àndal daal, yow daal l'essentiel, yow lépp loo wax dëgg la, lépp loo jëm dëgg la, koo àndal lu mu wax dëgg la, koo nekkal lu mu wax dëgg la. Commando Baye, tant que mu ngi ànd ak yow, lépp lu commando Baye wax dëgg la, parce que commando Baye mu ngi ànd ak man. Commando Baye bu ne yow da ngay naaw jëm ci kaw sax, ñu ne waaw dëgg la, commando Baye moo ko. C'est pas comme ça. Mais est-ce que politique boobu mënuñu yàqal à l'avenir?
Loolu moo ñu commencé yàqal sax. Boo gisee lu fi nekk di xew nii yëpp, nga xam ne loolu mooy commando, loolu moo ñu commencé yàqal, parce que lii nii yëpp ça remonte ba fi tubaab bi nekkee. Boo gisee yii yëpp, colonisation mentale la.
Ah, Soppe Cheikh, may ma tuuti. Soppe Cheikh, il a parfaitement raison. Mu ne pourquoi ce jeune n'a pas porté plainte pour diffamation? Excellente question. Pourquoi? Encore ma tegal la ci benn affaire. Soppe Cheikh, Jean Michel France la jàngee, am ay diplôme, macha Allah, façon diplôme yu ne am na ko. Mais nan nga mën a jàngee France, nga am ay diplôme yoo xamante ne même le gouvernement français bëggoon na nga liggéey France, nga ñëw Sénégal ñu lay tuumal? Man damay démissionner, porte la plainte. Damay naan Diomaye, Sonko, damay bind benn lettre à Ousmane Sonko ak Diomaye, ma démissionner, ma ne yoon na set, yoon na atte. Bu yoon atte ba pare, ma ñëwaat dugg ci affaire, parce que ndaw laa, jeune la. Il a parfaitement raison. Pourquoi le jeune n'a pas porté plainte? Ce sont des questions. Pourquoi aussi Thierno Alassane n'a pas porté plainte? Pourquoi Thierno Alassane jëlul dossier bi yóbbu ko ci yoon? Pourquoi Jean Michel porté, maanaam ñoom ñaar ñëpp, pourquoi plainte amul? Loolu dafa ma jaaxal. Booy ma bàyyi nga continuer.
En tout cas daal, man lu ma si sujet boobu, lu ma si am lu may wax mooy ni gars yi nu ñu ni koy waxee, parce que nekkul na ngay nekk Pastef rek patriote nga. Il faut gars yi di bàyyi loolu xel. Mun nga bokk si parti bi, xeex ak gars yi bokkoon si xeex bi, mais ba léegi mun na des, parce que mafia bu fi nekk nii moo nekk système bi. Parce que nit mun nga ñëw nii am si moom confiance. Sonko, bien vrai qu'on l'aime bien, mais des fois xam nga day def ay erreur, dañ koy nangu. Boo gisee yii nii fi nekk di xew nii, parce que Diomaye nii, comme ni nga ko waxee nii, lu fi xewoon entre Macky Sall ay Abdoulaye Wade nii, boo moytu ça sera pire avec Diomaye. Man lu ma gis nii, Diomaye tànk yi mu nekkee nii mooy gën a pire que sax Macky Sall mi fi nekkoon. Parce que boo ñëwee amoo fit, parce que dëkk boo ko jiite, il faut nga am fit, porter tes couilles. Fii Macron fii nii, fii kenn ko fontoo, fii amoo fitu afficher sa bopp di critiquer Macron ouvertement wala nga xëy dépassé yenn yi. Jabaram boo ko waxee ni góor la sax, gars yi dañ lay rey, dañ lay naan yaa dañ lay rey, sànni la si dex bi, ne la yaa tëb si seen bi xaru. Yooyu sax waruma am droit wax ko fii nii. Ab état boo ko jiite, na nga am état nga jiite, mais système bi instant yi nii moo ñu dominé. Parce que boo seetloo depuis Ablaye Wade, gars yi ñooy xeex. Avant Ablaye Wade sax, boo seetloo peut-être, non, Ablaye Wade exactement, gars yi ñoo ngi doon xeex quoi.
Même avant Ablaye Wade doon nay xeex, mais exactement histoire bu mu si mën a mu gën a mën a expliquer si loolu loo xam ne nii leer na ma te samay parents expliqué ma ko, mooy ni gars yi Sénégal yàgg nañoo xeex. Heure bu ñu xeexee ba teg fi président, peuple bi xeex ba teg fi président, président bu duggee palais, système bi récupéré ko. Loolu lay problème bi. Il faut loolu lay problème bi. Parce que Diomaye mii dañ ko nar a perte. Parce que mënoo jël Henri Siré Ba koo xam ne nii moo condamné Sonko ba nekkul tey buñ ne tey Diomaye bu nekkee président, Henri Siré Ba joué na, moo joué rôle bi parce que moo condamné Sonko ne ko mënoo doon ni nga koy waxee.
Mënoo bokk ci élection yi.
Mënoo bokk ci élection yi. Diomaye jël ko.
Nga décoré kooku quoi en fait.
Nga décoré, nga jël kooku yóbbu ko biir palais di ko décoré. Loolu ban pays bu normal ngeen gis loolu noonu? Ban pays bu normal ngeen gis ah ay renseignements généraux ñoo xam ne ñoo nekk élite crème? Booy nee crème mooy renseignements généraux yi ñooy patron yi. Boo nee Sénégal coy yi nii seen FDS yi ba mu daj, ñen ñooy patron yi? Renseignements généraux yi ngay ñoo xam lépp. Bu président bi amee dara si dëkk bi lu ko leer, ñoom ñoo tax ñu am ko. Ñaari nit ñu rey leen ba léegi kenn mënul taxaw wax la ñii ñoo leen rey, nii la demee, nii ak nii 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 nii. Mooy ni booy système bi këf na suñu victoire.
Ba pare ñu ne la tey enquête nañ ci ñaari policier ah.
Te ban policier lañ enquête?
Mais secret, ñu ne secret enquête la, policiers yi kenn waru leen xam.
Loolu amul fenn fii nii. Enquête bu fi xew fii, même seen renseignements généraux yi, kuñ si jàpp dañuy afficher sa tur, wax kii lañ jàpp.
Léegi maanaam léegi secret des fois xam nga man parfois man lu ma mënta comprendre parfois. Comment ça ñu rey ay nit? Ñu rey ay nit quoi. Booy enquête ñu rey ay nit, mais ñi ngay enquête, mais dañu leen war a xam. Ñu xam ne diwkat dañu koy enquête, cerveau mii dañ ko war a enquête, ñu ne cerveau ban lien la am ci lu ñu war koo tax di ko enquête. Mame Birame Ma sœur.
Commando. Ma ne commando, gars yi tànk vraiment maa ngi jégalu, mais tànk yi nii gars yi jublu ni Diomaye nii teg nii jëmul kër, parce que ay George Soros ñun jom bañ démb Amadou Ba lu tax mu génn di wax si waxu caat ne génn tontu George Soros bu Diomaye recevoir si biir palais bi. Bu gars yi fontoo nit ñi fii ay xale nekkuñu.
Ma tegal la ci benn affaire ah boo comprendre. Xam nga gars yi parfois boo jàngee trop la géopolitique et la géostratégie, da ngay xam ne Amadou Ba bu Pastef, il est très intelligent. Parce que xam nga tax il est intelligent? Xam nga Amadou Ba Pastef dafa xam ne que booy patriote yi ci gën a bëri ñoom ci ay cas, ci ay détails la ñu gën a sawar ci xam-xam. Amadou Ba Pastef ak booy Cheikh Bara xam na loolu, maanaam xam na ne yenn booy patriote yi li ñu gën a sawar mooy cas ak ay détails. Léegi au lieu que mu yéegal niveau bi, wax ne kat gars yi ñu ngi dem ci ay projet de loi, wala wax ne que ñu ngi interpréter loi amnistie bi, wala ñu ngi abroger loi amnistie bi, wala wax ne que président Diomaye, mais toujours bu ñu génnee dañ jëm a sànni gars yi loo xamante ne, parce que on dit que les grands hommes discutent sur des idées et des projets, mais les petits hommes discutent sur des détails et des cas. Léegi nag ñoom dañuy sànni booy ay cas. Bu ñu demee ba ay député mooy ñëw di attaquer ay rappeurs. Fii la dem ci plateau jàkkaarloo ak Cheikh mooy le gars là qu'on avait arrêté au niveau de Jàkkaarloo, comment il s'appelle encore, le gars qu'on a foutu en prison. Mais il est en prison, mais boo xoolee émission boobu noonu, c'est dictée préparé la, c'est un dictée préparé pour wàccee débat bi, pour booy bi jàll ci leneen. Mais xam nañ ne y avait rien de légal li nga xamante ne am na ci plateau bi, parce que on ne parle même pas yan projet, yan nangam, yan nangam. Maanaam ñu ngi arrière machine bi di ñu wàccee ci futilité. Merci pour les cadeaux. Pour léegi patriote yi focus ci ay détails. Assemblée nationale bu war a voter projet de loi, voté wul dara. El Malick moom riiti bi la yor naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, yor ay booyam. Boo ko laalee ñu ne ii ak a bugg Sonko, ak a bugg Sonko. Ma ne ok, di ngeen di comprendre d'ici 5 ans, di ngeen di comprendre ndax bëgg na ko wala bëgg ko. Moom mu ngi yor rythme bu leen jaxasee diggante Sonko ak Jomaay, dañuy xam ñan ñoo juux, ñan ñoo nangam. Tu as tous les pouvoirs, 130 députés. Amul Bu mun a def assemblée nationale.
Commando. Ko commando.
Au lieu que War a poser la question, même ma yeggali, au lieu que booy patriote yi leen di topp war a poser des questions ne attention, on a un pouvoir législatif, mais pourquoi assemblée nationale proposer benn projet de loi ak député yooyu yëpp? Mais ñoom booy duñu poser lu booy lan la ñuy xaar? Non, riiti bi gars yi yor di leen neexal, Diomaye Sonko, Sonko Diomaye, ñu nekk ci loolu quoi en fait.
Et c'est compliqué. Booy, vas-y, après ma jël cerveau.
Déggoon ma la ay Amadou Ba yi nii, ñoom ba avant Diomaye di nekk président sax, fii ay patriote, ay Akhenaton épinglé nañ leen bu yàgg. Yii yëpp ñoo ko dox. Gars yi dañoo wër nomba. Xam nga gars yi taxaw nañ naan waaw ay opération wër nomba, fekk na boobu la ñu wër nomba. Ay ab sa fay mi kañ la nekk en couple ak Diomaye nag, ay poser des questions nag, ay di toog di bindaat détail par détail, parce que ñun benn côté dañoo nelaw. Sonko dañ ne Diomaye man rek ñun ñëpp xam nga, parce que vidéo bu Sonko boobu ba muy nekk prison, vidéo mu génn noonu, boo gisee gars yi bëri nii am retenu, xam nga direct ni ne waaw Sonko yi Diomaye, Diomaye mooy Sonko, vidéo bi si la bokk. Mais nañ liiraat lu fi jot a xew ko waa ñu buñ toogaatee liir rek. Man de toog naa liir lépp, mais xam naa ne nii non, Diomaye ça va être pire que Macky Sall, lu leer laa leen wax. Diomaye Macky.
Laal cerveau ñëw. Cerveau.
Macky mooy Diomaye vraiment.
Cerveau, tijji sa micro, le cerveau.
Waaw, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Maa leen delloo ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp, maa leen di doon déglu.
Waaw.
Di nuyu sama waa ji jógee fii nii, wax na wax ju rafet. Fii nag ku nekk ak sa analyse la, parce que ñaari daanaka ñaari frère yi téye tey pouvoir bi. Ñoom ñaari luñ jot a waxtaan, ñun xamuñu, fekkew ñu, yëguñu, tinuñu.
Dëgg la.
Mais je sais que tey man nag su ma ci amoon 100%, tey man maa ci 50%. Xaw ma lan la xalaat moom président, keneen ki xaw ma lan la xalaat, parce que ku nekk ak sa xalaat la. Mais li ma gis nii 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 nii.
Yow lu tax nga
Laaj nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Lu tax nga am 50% boo amoon 100%?
Ñaata ñoo fi dee? Ñaata jeunes ñoo fi dee?
Dafa mel ne sa télé bi, xaw ma sa télé la, xaw ma sa rajo la, wala dañ laa héberger. Boo xawoon mu ne wàññi télé bi, rajo bi, bu nekkee héberger bi, bu nekkee yaa ko moomal sa bopp.
Voilà. Am déplacé tuuti, dama ne tey.
Xamoo droit wàññi télé jaamu wala rajo jaamu, bu nekkee rek yow la. Cerveau, vas-y.
Tey su ma demee ba gis.
Voilà, c'est bon.
Gars yi di génn. Di génn dëkk bi, di génn dëkk bi, mel ni que dëkk bi amul frontière wala amul contrôle wala amul sécurité. Man foofu laa gën a tiit.
Mais loolu moo naqari ñëpp.
Deuxième chose, tey dama ñëw taxaw. Non, dama ñëw, deuxième chose, ma ñëw taxaw, ma ne ko est-ce que dëkk bi am na justice? Parce que bu amoon justice ba ñu njëkkee toog dans les 4 premiers mois la ñu war a voter loi bi nga xamante ne ñi reewoon booy yi. D'abord bu fekkente ne ministre de la justice moom affaire bi métti na ko, loolu la ci war a yëkkati dossier yooyu noonu ak ñi reewoon Fulbert Sambou et kii Fulbert Mancabou ak Didier Badji. Loolu dossier yooyu dañ ko waroon njëkk a yëkkati ba nu amee 5 mois. Defuñu ko.
Yow ak Kala.
Defuñu ko.
Yow ma jëm ah.
Léegi ñoom buñ demee ba defuñu loolu noonu, ubbiwuñu dossier yooyu noonu, gars yi di génn dëkk bi, di génn dëkk bi, di génn dëkk bi, mel ni que ñoom nekkuñu di leen gis. Donc si laa ne donc y a problème. Ñii ba ñu toogee commencé di génn dëkk bi, ma ne ko lii y a problème. Lan moo tax yow nga torturer, nga rey, nga piailler, ni ñuy daw génn, ni ñuy yuux fu nekk? Tey bi nga ñëwee jël nguur gi rek, nga bàyyi ñii di génn, jéemoo leen ligganti. Nit ñi amoon confiance comme ñu ngi doog a toog, nañ leen may bâtiment, nañ leen may bâtiment pendant un an 7 mois. Ñu ñëw ba tollu moment bii nii, gis ñu dara mu leer. Tey 90% les Pastefiens tey dañoo découragé. Dañu waxante dëgg, tey gars yi dañoo découragé, amatuñu espoir ci projet bi. Mais boo gisee tey Pastefien, patriotes yi ñëpp a taxaw di ci concentré wu, yow bokk nga ci, yow commando Baye bokk nga ci ñi téye ci patriotes yi, parce que ñu ngi lay déglu. Yow boo waxee rek, gars yi danañ gën a am confiance. Na du waxante dëgg, pas jeter des fleurs.
Merci.
Maa ngi lay topp pendant des années, pendant des années maa ngi lay topp, te su ma ci amee ba su ma commencé di am confiance si yow laa ko amee, sama xel day dal, parce que boo waxee rek da ngay analyser, da ngay xool fu sori par rapport ñi nga xamante ne dañuy xool fii si suuf. Tey victime yi, ñi booy dee, xale yi dee, Seen waajur yi boo leen joxoon tey milliard soxlawuñu ko, deret moo am doole.
Dëgg la.
Mais ana ministre de la justice?
Saalum.
Lan moo tax munoo taxaw si loolu? Lan moo tax munoo taxaw si xale yi ñuy dee d'abord mooy priorité. Loolu boo ko defee rek, loolu boo ko defee nga soulager loo population bi. Population bi loolu la ñuy xaar si xale yi dee. Boo ci paree nga doog a ñëw wax ak ñi nga xam ne ñu jël alal sénégalais yi, les milliards.
Mais man mën naa leen poser ñaari question, ñaari question yi ma leen di poser mooy le cerveau.
Mais si benn doomi aadama kañ la juddu ba commencé liggéey ba percevoir des milliards? Waaye milliards du ku nekk moo ko war a am.
Le cerveau, yaa may dégg? Man li ma jaaxal man.
Waaw.
Man loolu jaaxaluma man, li ma jaaxal mooy li ma njëkk a jaaxal man.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ci question bi yéen ñëpp laa ko posé ci live bi.
Waaw commando.
Ah, ku mën a yéeg na nga yéeg, ah, ku mën a yéeg tontu ma, na nga yéeg tontu ma. Man ñaari mbir moo ma jaaxal. Dañoo am benn majorité à l'Assemblée nationale. Avant ñu am majorité à l'Assemblée nationale, daa am lu ñuy wax, Diomaye wax ñu ko, Sonko wax ñu, dañoo ne bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale dañuy abroger définitivement amnistie bi. Maanaam du ñu nekk sax di interpréter, maanaam lépp la ñuy naawal. Waa léegi li ma jaaxal mooy lu tax ñuy war a interpréter au lieu que ñu abroger totalement, dindi ko pour enquête lépp commencé waat à maanaam dindi lépp lu Macky Sall indi woon teg. Léegi lan moo tax ñu war a interpréter, indi benn loi Amadou Ba teg ko, loi Amadou Ba bi dem conseil constitutionnel, conseil constitutionnel bi ne non non, lii baaxul, lii lu tax mënuñoo dindi lépp benn yoon comme que ñoo am majorité à l'Assemblée nationale? Léegi pourquoi mënuñoo tëbal lépp comme que xam nañ Sonko deful dara, Diomaye deful dara, lépp ci nguuru Macky Sall la? Lan moo waral ne mënuñoo dindi lépp, nekk ñi naan interpréter, ñi naan abrogé, ñi naan lu tax mënuñoo naawal lépp benn yoon? Non, attends.
Sem loolu boo ci toogee 3 secondes rek, boo ci analyser rek nga trouver solution bi lan la.
Mais parce que da ngay xam ne ku nekk sa intérêt, parce que ku nekk li la arrangé ngay xool.
Xam nga lan la? C'est une stratégie politique.
Yacine, bu nekkee am na loo ci wax nga yéeg am.
C'est que ku nekk intérêt lay xool. Non, même ma tuuti ma trouver la ko, même ma tuuti ma trouver la ko. Ku nekk yaa ngi xool sa côté fa la mën a nooyee nga dem fa.
Très bien, mais loolu danger la, danger
Xam nga ndax yaa may dégg? Yaa ngi xool sa côté fa la mën a nooyee nga dem fa. Loolu danger catastrophique la, commando Baye.
danger la,
Nañu waxante dëgg. Gis nga ces gens là, yéen a ngi wax ay kuluna, mais c'est des corbeaux, c'est des corbeaux.
danger.
Mais nit ki mën a toog 12 ans de pouvoir, tey nga war ko ñëw bale, jox nañ la bale, nga war koo génnee, nga téye ko foofu di ko décorer devant Sénégalais yëpp, nga gën a dagg seen xol.
Ah
Mais gars yi dañuy xam ne yow, est-ce que yow da nga luus, da nga luus. Bon, sunu njiit la quoi, on le doit de respect, mais tamit na toog xalaataat bu baax ni que fu mu toll ni sénégalais ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar fu sori. C'est le moment ou jamais. Ay heure ko dese, parce que 4 ans leen dese, 4 ans xaw ma 3 ans leen dese.
Non, 3 ans, 3 ans, 2 ans yi jeex na.
Mais nag am na fi nga xamante ne 2 ans jeex na, te am na fi ma gis, am na fi ma gis fu garaaw. Xaw ma ndax gis ngeen foofu noonu. Est-ce que waa ji du jëm a bàyyi ba un an jot rek mu jëm ko indi gàllankoor, effacé ko, faxasal ko, indi ko ay détails? Léegi waa ji bu bëggee fipp boobaa nag, gars yi dootuñu gëm nag waa ji, dañ naan ah, faloon nañ leen fii, gisuñu dara.
Comme lan, comme lan? Comprendre ma comprendre ma question bi ngay posé, comme lan?
Mais Amadou Ba war Boo demaatee un an bu jotee pour élection présidentielle, est-ce que ay gàllankoor du am?
Waaw,
Est-ce que ay gàllankoor du am pour yi jëm a effacer, écarter saawaay pour mu bañ a bokk ci élection yi?
foofu mën naa la faa tontu de, mën naa la faa tontu de, objection, ma tontu la ko.
Tontul, commando Baye.
Ousmane Sonko du nekk ci nguur gi ba un an élection bu nekkee cas bi rek la wuñ ko muy benn. Ousmane Sonko du nekk ci pouvoir bi un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans bi un an élection te Diomaye réglé wul pour ñu àtte xale yi, réglé wuñ ko, ñi sàcc alal bi réglé wuñ ko, gars yi amuñu résultat.
Loolu xam naa ko.
Sonko il est politique à la tête aux pieds, stratège nag, il fera tout. Bu nekkee Diomaye réglé wul cas bii nii, état bi, gouvernement bi àttewul xale yi, jàppuñ ñu rey gars yi, dissoudre uñ cour suprême bi ak conseil constitutionnel bi, te Sonko xam na ne kuréel yooyu arrangé wu ko, Sonko day génn.
Commando, waa ji xam nga kan laa koy xoolee.
Génn bu muy génn nag mooy du génn pour démissionner, mais il va être injecté, mais il fera de telle sorte que ne ci biir gouvernement bi dina am li xew loo xamante ne moom gars yi dañ koy génne, te dina teg plan De communication wala Xamante ne ñu war Diomaye ñoo koy génn, mais jamais au plus grand jamais mu toog di xaar ba yow Sonko ku ko nar a sacrifier mu sacrifier la.
Mais Commando.
Ah, Diomaye bu ko naree tamit ak
Waa ji ma daaneel.
Waaw.
Ma daaneel.
Del déglu li la del déglu li la sa li la waa ji di wax.
Ma daaneel. Ma daaneel. Ma daaneel.
Dee ko déglu, waa ji lim lay wax. Dee ko déglu, lu am solo la de.
Waaw.
Commando, ma commando.
Waaw.
Waa ji, il est super intelligence. Man Vladimir Poutine laa koy xoolee. Man waa ji dafa muus, dafa yeew. Xool leen waaj, mais Sonko.
Waaw.
Sonko, il est super intelligence. Sonko, Poutine laa koy xoolee. Waa ji dafa yeew de. Waa ji boo ko tegee fii nga dar ko xaar fee mu génne la fële. Mais attention, mais dama ne bu desee un an bu jotee te un an yi du fa àgg de. Waa ji nag, comme niñ ko waxee ni fu mu toll nii, c'est le moment ou jamais. Waa ji président bi na génn defal ko mu doxal mu nu mu gën a gaawee ñu récupérer éléments yi.
Difoncé ñëwal, Difoncé ñëwal, merci cerveau. Difoncé, vas-y, taal sa micro.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum patriote yi, xaw ma salaamaaleykum commando, ñu ngi lay ziar.
Naa ñu ngi lay
sa wàccuwaay. Di bëggee ñi nekk ci live bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, débat bi nag lu bari raw nañ ci parce que sunu sama TikTok bi dafa demoon, ma nekk ci di installé waat. Mais xam naa dafa am loo waxoon loo xam ne dafa am solo, muy bi ñuy commencé wax waxu dialogue, nga ne woon d'accorduma ci dialogue bi parce que li ñu war a lijjanti dafa taxaw, te ñi nga woo ci dialogue bi ñoom nga war a amal benn règlement de compte boo war a régler ak ñoom. Kon nga taxawoon ci dialogue bi ne carrément d'accord ci. Te man wax boobu.
Ñu saaga Patriote yi taf ma fi di ma saaga. Teg ci loolu.
Waaw, ci bu wér. Mais loolu à chaque fois. Li may wax bis bu nekk rek, gi nga dëgg boo ca taxawee doo sàppi.
Keroog laa njëkk a weddi Diomaye, mooy premier dialogue bi laa njëkk a live fii, live man ak yéen ma weddi. Man keroog laa pare ci, ngeen baal ma quoi, ci président Diomaye, mooy dialogue bi ci law laa ci pare. Patriote nan ma commando ba da ngaa yàkkamte rek, Diomaye mooy Sonko, Sonko ma ne leen acca toog leen foofu ngeen ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Mu ngi noonu.
Ay xale ñuy saxal tàngal.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Léegi ñi nga war a lijjanti seeni mbir mooy ñoom Amadou Ba, nga woo leen ci ay dialogue, loolu kenn xamul lan la. Te wax boobu moom bis bu ne rek day gën a confirmé wu. Moo tax dëgg ku toll ni fu waay tool rek di ko wax ak lu metti metti, à chaque fois rek da ngay ne ca kaw. Man loolu daf may xaw a jaaxal daal ba léegi. Beneen bi des nag moom problème sénégalais la, bu yeboo ñu ndox mu tàng la, bu yeboo ñu naan wala ñu xam ne ñu def mooy 80 personnes yi nga xam te rey nañ leen, te image yi ne fi, vidéo yi ne fi, lépp ne fi, ñu teg loolu 2 ans bay bëgg tout 3 ans, buñ ci jéem a sax indi leneen nañ ko àtte. À part loolu, milliards yi ña ko sàcc ak la Sonko doon dénoncé te mu doon dëgg, ñu réglé loolu, mën a jublu ci liggéey bi, mën a wax lu Sénégal yi dégg. Loolu moom day farata boo xamante nii Sénégal yëpp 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 ñu ngi leen ciy xaar. Te nag bu fekkente ne su Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, nañu réglé lii. Su mënta nekk, Sonko na wax, génn wax ak publiquement, xamal ne fu population bi far fa la far, comme ni mu ko doon defee. Ki nga xamante ni mooy ndey mbili gi muy Diomaye Faye moo nangul ñu àtte lii, mais pour mu mën a am la mu amoon ci nit ñi, bu waxee ñu ànd ak moom, bu jógee nit ñi jóg, foog mu taxaw ci lii. Naka jaral mu am ak problème ak Jomaay wala keneen, parce que li Sénégal yi di xaar loolu daf cee bokk. Ndax rey ba léegi sax dafa mel ne Sénégal deret jooju moo dafa nekk suukar rek lem ba léegi. Ba léegi ni ñaa ngi rey, ba léegi ni ñaa ngi rey. Te boo seetee loolu, buñ ko lijjanti woon tey, lijjanti koog ñi rey, di nga gis ne mu ngi lu bëri li xew ci dëkk bi ci ay rey dina wàññeeku. Mais vidéo yaa ngi fi, saa boo tàppee da ngay gis ñu dóor bal nit ñi mu daan. Waa léegi loolu boo ko lijjantiwul, nga agressé bi taxaw fee rey nga ne da nga koy jàpp, bàyyi ñu def loolu, ñu taxaw si biti di doxi seen soxla, ñi sàcc milliard doxi seen soxla. Ban Sénégal lañ nekk? Am réew koy wax dëgg Yàlla, boo ci nekkee, surtout réew mu doon ne Sénégal, nga xool jamonoy Ablaye Wade ba léegi dëgg amu fi, jamonoy Ablaye Wade ba léegi làq doom dóor doom, jamonoy Ablaye ba léegi titre foncier nga nangu jàmbur, toolu jàmbur nga nangu. Ñooñu bu ñu ñëwee, Sonko bu ñëwee dénoncé loolu, xamal ne da ko fi jële. Sénégal yépp fal ko ngir loolu, ngir justice bu indépendant, mu ku am ak ñàkk mën a gis boppam ci réew mi. Yow nga falu jël milliards yi ñu ko sàcc, bàyyi leen ñu doxe ay soxla, ñi rey nit nga bàyyi leen ñu taxawaalu ji. Fulbert Sambou mi ñuy wax ak ki ñu rey noonu lépp nga taxañ sànni. Mais bu boobaa boo nee da ngay indi justice, da ngay teg justice bu leer.
Mais gars yi ne nañ tey déglu nañ tey ñaari policier de.
Waaw, déglu na, waaw. Ah, waaye nag nañ xool rek, loolu moom la ñuy xaar.
Commando, loolu ay simulation la rek, loolu simulation la, loolu simulation la.
Ah non, simulation la, nekkul simulation, nañu xool rek, ñu xool.
Mais Simulation la, mais booy du ngeen simulation de. Gars yi am na ñaari police yu gars yi jot a déglu ci enquête bi, gars yi ngi enquête ngeen ne
Ba tey loolu.
Nga police yooyu.
Non, xam nga sa waay, salaamaaleykum commando Baye. Maanaam ni commando Baye, ma wax la leen, gis nga problème yi dafa li ci làqu dafa bëri. Gis nga ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñun ñoo nekk di kii, mais ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi devant programme bi, ñoom defuñu junne jàpp leen. Problème bi ñun ñoo ci nekk naan ay danoo war a àtteeg, dafa war a leer rek, dafa war a lii de, mais ñoom xam na li def bu baax a baax a baax. Gis nga ay loi yi ngay kii expliqué ni, gis nga Amadou Ba, loi bi mu dem di ko interpréter, maanaam loi boobu bu fekkoon ne dëgg da cee nekk dëgg dëgg, amul lenn luñ ci interpréter. Nan dijj lépp tege nee ci taabal ji, ñu àtte ku ci kum ci laal ñu xam ne kii laal naka, kum ci laal ñu xam ne kii laalut kii. Mais bu fekkee ne yow da ngaa bëgg ni kaay ñu àtte, mais tamit xaaral ñu interpréter ko, ñu jël commando bàyyi làq, jël kii làq, après ñu àtte ñu ci des. Koy àtte après ak kan mooy seetaan ay mbokkam ñu koy àtte? Booy àtte kay da ngay jël lépp nga ne ko dañ ci taabal ji, kaay leen yéen ñëpp, kaay leen yow A ba Z, yow mi ci bopp bi ba ci ki ci tànk yi, kaay leen yéen ñëpp ngeen taxaw devant le juge, ñu àtte leen yéen ñëpp, ku ci am lenn loo ci laale ñu ne la lii nga laale, Ku ci amul loo laale ñu bàyyi la nga dem.
doguma la de. Ñaa may ma doguma la. Atte bi ngay wax nii mooy atte bi Macky Sall defoon ak Karim Wade. Macky Sall.
Waaw kay.
Macky Sall dane, Macky Sall def na day audité, jàpp Karim Wade kese sànni ci kaso bi. Mooy li nga wax. Macky Sall dane day audité.
Voilà, gis nga beneen bi ci des, gis nga beneen bi ci des.
Kon règlement de compte la.
Voilà, gis nga beneen bi maanaam ne ki gën a, voilà, gis nga beneen bi ci des mooy que ne gis nga, xam nga tey problème situation yi jàll yëpp, am na yu ci bëri yoo xam ne tey ay non lieu su demee ban koy dégg ci seen diggante ci seen ci programme bi tamit dafa day met, day jaxase seen bopp sénégalais yi. Mais non lieu xanaa fu da fu yow fu la leer ne yow soo yoon nekku jël loo ciy sàkkoo ay non lieu, ay interprétation, ay nangam nangam.
Comme fan noonu? Ah.
Mais tamit dafa metti quoi, dafa metti ci sénégalais yi, coono bin daj depuis 2021 ba jusqu'à présent, après yow nga dikkaat.
Pour yow, Ñaar ma mën a jël Koli Tenguella ak Citizen ak nangam, yow ak di foncé, question bi ma leen di posé, selon vous yéen ñaar, li ngeen jàpp ne bu nekkee àttewuñ gars yi, jàppuñ ministre yi, DG yi, 5 ans yi bu jeexee, lan la gars yi mën a proposer gars yi comme agenda pour ñu war leen falaat deuxième mandat? Pour yéen, lan mooy agenda bi?
Dara, dara, dara amut dara.
Xaw ma ko de.
Loolu lan nga leen mën a waxaat?
Primé.
Yow loolu non. Non.
Sans àtte gars yi mën nañu am Wàññi dund bi.
Non, attends, non. Non, commando Baye, yow
gagné élection yi en 2029.
Commando Baye, yow commando Baye, xel nga yor sa, yaa ngi dégg di ko wax di xalaat.
Commando.
Sa morom yi ci kaw panel bi yëpp ay xel lañ yor. Sénégal yi noonu lañ yore.
Ñaa.
Yaa ngi dégg, dan la tegal ay projet ni la projet bi lii ak lii moo si nekk. Yaa ngi dégg, indil la problème bu rëy rëy rëy. Yaa ngi dégg, yow yooyu yëpp ñu dem ba jël lépp teg ko ci sa loxo ni la doxalal. Mais yow itam boo jëlee loolu yëpp nga daal di koy teg sa suufu tànk, daal di ciy joggi, àndaat ak gars yi naan la teggil sa tànk, nga lànk ba dem 2029 nga ne xaaral léegi kaa leen ngeen falaat ma, ma jëlaat leneen. Loolu kan moo koy nangu?
Mais Sonko mën na àtte. Attends, bu nekkee Sonko, déglu ma wax leen, bu nekkee nag Sonko nekk na candidat, parce que li may ragal mooy lii moom bu continuer, Sonko moom du nekk candidat bu nekkee dissoudre conseil constitutionnel.
Sonko mënta nekk, Sonko du nekk candidat, du nekkaale candidat, Diomaye du nekkaat président, du ko nekkaale waale. Tant que def wunuñu Sénégal yi lu leer naññ ci lii ñu romb, mënuñu fee amaat dara.
Loolu moom da ngay wax lu la neex rek. Sonko non, Sonko mën naa nekk candidat 2029 quoi.
Si yan raison?
Non, Sonko moom commando pour mu nekk candidat, bu demee ba xam ne système bi mu doon xeex moo fi ne ba léegi, mu rocceeku taxawee na le, su boobaa dinañ xam ne Sonko la mu doon kaas moom la moo ko naqari ba léegi. Mais su fekkente ne dafa ne
Dafa am Sénégalais deuxième mandat départ du bilan mooy wàllu finance, mooy sàcc milliards yi, loolu dafa bokk ci bilan yi ak atte ñi rey xale yi, maanaam ñaari éléments yooyu dafa bokk ci bilan bi ñu war a présenter seen campagne. Même élection mairie ñu jëm en 2027, élection mairie yi rek, parce que bu dof dof loo boo sàgganee day ñàkk mairie yu bëri, parce que problème bi mooy tey boo naree ne nañ campagne ngeen jox ma mairie Kaolack Pastef, léegi population Kaolack fi ma dëkk ñu ne ko mais yéen attewu leen xale yi, jàppale ñu rey xaalis gi, léegi pourquoi ñu leen jox mairie Kaolack?
Loolu mooy bilan. Mais moom laa la wax, su boobaa ñoom, su boobaa du ñu am bilan.
Problème campagne, maanaam bilan, ban bilan la Pastef war a présenter pour war a gëmloo Sénégalais xale yi ba xale yi
Gi nga ñaa gi nga su boobaa gi nga su
Mani. Mani, li may wax nii du li may wax nii li may wax nii du neex.
teg Benn
Mais
Ma sàcc wax ji de.
bilan bi nit ñi mën leen.
wallaay atte xale yi ngeen di wax du ci am.
Commando, nga baal ma, ma sàcc wax ji de.
Atte bi du fi am wala duñ ko interpréter xool ni
Ñaa ñaa nga may ma.
Non, da ngeen di toppante.
atte ak ñi.
Ñaa.
Non, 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 toppante leen ko kii peut-être président Koli Tenguella aussi.
Aywa, bisimilah.
Ñaa.
Ok, baax na, baax na.
Léegi ñaa pare nga di foncé pare nga.
Ñaa may ma tuuti.
May leen Koli Tenguella, may leen Koli Tenguella s'il vous plaît.
Gis nga.
Nañ toppante.
Waaw, bisimilah Koli, bisimilah.
Nañ toppante. Koli Tenguella, vas-y. Tëjal sa micro.
Koli Koli acca.
Koli, vas-y. Koli, tijji sa micro. Gars yi, na ngeen toppante rek, ku nekk xaar Citizen aussi mu ci live bi ah.
Waaw, salaamaaleykum commando.
El président yow suma boy nga xaaral ba gars yi pare yaa ma déglu el président bu ma yeb yow ñëwal Koli Tenguella ñëw waaw.
Allo. Waaw commando, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñëwal ah.
Di ziar citizen, di ziar ñi fi nekk yëpp. Di ziar ñi sitaan ñëpp ak tapote ñëpp, maa ngi leen ziar. Di am mbégte. Waaw commando, xam nga man li ma bëgg gars yi xam ko, il faut ñu génn ci cadre émotionnel. Lii ñuy wax nii ci Diomaye, commando, si tu te souviens bien, kañ lañ commencé wax?
Yàgg na de, am na benn jour sax da ngaa mer ba yéegoo ci live.
Depuis le cas Samba Ndiaye.
Je me rappelle un mois ci ginnaaw dañoo live man ak Balake ak gars yi, da ngaa mer ba nga ne commando jéggal ma, du ma mën a participer parce que sinon damay wax lu ëpp. Parce que yow bi nga koy wax un mois ci ginnaaw wax nga ko, loolu moom dama la koy seedal. Yow moom yàgg nga gis di ñëw, yow moom yàgg nga ko gis quoi, franchement.
Exactement léegi. Donc maintenant li may ñaan patriotes yi, xam nga maa ngi yenn saa maa ngi suivre live yi depuis un certain temps, mais actuellement on est en train de répéter les mêmes choses. Ñoo ngi victimisé wu, Diomaye warul def lii. Ñun gis nañ ni que su gars yi def, gis nañ ni gars yi génn nañ politique bi ñu digoon depuis très longtemps. Parce que fi ñu toll nii gars yi bu ñu amee bilan économique tamit, bilan immatériel moom déjà c'est de l'échec fi jamono ñu toll nii. Te fi ñu toll nii ku xool le comportement ak ku dégg waxu Sonko yi di nga xam ni que le président génn na si yoon bi ñu ko tracé woon depuis très longtemps. Xam nga maa ngi wax fii Diomaye bi muy changé nekkul sax si nguur gi. Ñu bëri ñoo ngi foo ne Diomaye nguur gi moo ko changé. Diomaye, tous les plans a été orchestré.
Mais Citizen nga baal moo dog la tuuti. Citizen nga baal moo dog la parce que angle boobu nga bëgg a nekk loolu moom je pense que ñëpp xam ne ma dama benn question bu pertinent bu ma la bëgg a poser. Mooy question bi mooy lan? Mooy li tax li war a tax Sonko nekk candidat. Parce que man li ma jaaxal mooy OFNAC bii nga xamante ni Serigne Bassirou Gueye moo ci nekkoon dem na. Léegi ñu ne dañuy def appel à candidature. Pour yow, est-ce que rupture bi dëppoo na ak appel à candidature? Est-ce que appel à candidature bii ñu bëgg a def te Waly Diouf Bodiang attaqué appel à candidature bi, te Waly Diouf Bodiang dafa ne appel à candidature bi pour remplacer Serigne Bassirou Gueye ragal naa ñu jël benn kuluna teg ko, kuluna boobu ñëw toroxal waa Pastef. Est-ce que c'est pas un candidat bien préparé boo xamante ne ci kuluna yi la bokk, maquillé bu ñuy bu moom appel à candidature bii gars yi di teg, boo xamante ne day jékki-jékki rek ñëw gën a garaaw Serigne Bassirou Gueye? Yaa ngi xaar loolu wala xaaroo loolu?
Déggoo li ma la wax, affaire bi dafa am suite logique. Chaque jour bu Yàlla sàkk, gars yi dinañ teg un pas boo xam ni mooy jëm vers seen logique chaque jour, parce que ñëpp xam nañ ni que position bi OFNAC di jouer, xam nañ ni que gars yi dañoo sàcc ay milliards, maquiller les fonds, nëbb seen xaalis, te mënoo fexe ba enquête leen ba jàpp leen. Soo ko tegee ci yoon bi nga teg ci ay scientifiques yooyu pa ci biir mandat bi, seul cap option bi nga xam ni moo gën a gaaw mooy gars yi topp leen pour enrichissement illicite. Ndax ku ñëw di fayeeku 2000, mu am train de vie de 50 000, di nga ñëw na ko yow sa 50 000 yi ngay dépensé foo ko jëlee. Loolu OFNAC moo ci gaaw. Léegi lu point bu sensible, point bu extrêmement efficace boobu pour topp gars yi mu nekk fa, yow doo jël nga effacer moins de risque ci ñoom ñu duggaat fa, parce que xam nañ ni Macky Sall dafa miiner toute la magistrature, munoo xam kan la jëndoon ak kan la jëndul. Yow doo ñëw nga seet koo xam ni sa nit la boo xam ni wóolu nga ko à 200%, nga jël ko na ko fa pëyi mu toppal la gars yi, bu dee bëgg nga topp gars yi logiquement.
Waaw, nga bëgg a def appel à candidature.
Gars yi seen suite logique, suite logique lañ nekk. Donc man li may appel bi may def au niveau des patriotes, lii amatul jiixi jaaxa, amatul jiixi jaaxa. Jomaay mi ngi ci yoonam. Li ñu mën a def lenn la mooy Ousmane Sonko buñ ko seetaanee ñu continuer ci lii ñu nekk ñun di toog di jooy ak di wax Jomaay def na lii, Jomaay def na laa, ñu ñuy jox ay tachypirine, di ñuy jox ay aspirine, di ñuy jox ay Doliprane. Fii la ñuy toog, Ousmane Sonko dañ koy wër nomba, dañ koy rendi. Léegi nag balaa boobu Ousmane Sonko moo yor légitimité populaire bi. Am na yoo xam ni mënu ko wax. Ñun les patriotes, surtout les influenceurs, loolu dama lay adressé yéen ñi commando, ñoo war a génn ci cadre victimisé wu, ñu teg des stratégies de combat.
On n'est plus ci cas de constat ak di cas de di lamenté wu. Fi ñu toll nii, dañoo war a dugg ci beneen phase, mooy phase de stratégie de combat. Ñu teg stratégie de combat, sensibiliser les patriotes, patriotes yi amaat confiance, ñu dérouler le combat. Te le combat, benn combat dong moo am, benn benn moo am, mooy ñi mettre la pression maximale, di organiser ay manifestations monstres yoo xam ne dinaan la ay 500 000 personnes ñoo wàcc, ay 1 million de personnes ñoo wàcc. Ndax Diomaye, logique am dafa leer nañ, dafa leer nañ comme midi. Ñun nag ñoo fi nekk di perte temps.
Mais
Y a pas de temps à perdre. Sonko dañ koy rendi.
Man pour man, ba léegi nii, sama point de vue, man gëmaguma à 99,80. Ba léegi maa ngi may président Diomaye 10 % wala 5 % que ne fu mu nekk dina fa génn. Man loolu laa gëm. Maanaam man ba léegi, bien vrai que nag aw ma confiance, mais ba léegi gëm naa ne que Ousmane Sonko dina, Diomaye dina ko bàyyi mu tey léegi, Diomaye dina ñëwaat fekk si waat Sonko. Ba léegi gëm naa loolu, parce que tey rek gis naa Ousmane Sonko aussi di remercier Diomaye ci li nga xamante ne mooy décision bi mu jël envers ci juge bi nga xamante ne mooy Mandiaye Ndiaye Niang ki ñu sanctionné au niveau de ces pays. Te li ci gën a war a jàngal Diomaye mooy amul benn opposant bu ànd ak Diomaye tey ci remerciement bi. Opposition bi yëpp dañoo bàyyi Diomaye ci biir. Seul Ousmane Sonko moo taxaw ne je suis fier du président Diomaye ci décision bi mu jël. Mais pourtant bu nekkoon opposition bi nga xamante ne tey nee na da koo bëgg, waa PDS, waa APR, waa nangam, mais dañ koy encouragé. Mais tey gisoo ñu encouragé ko, parce que ils ont peur les États-Unis, ils ont peur Israël, ils ont peur la France. Amul benn opposant sénégalais bu ma gis bu tweeté ne la décision du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu jël envers les Américains ànd naa ci. Kon je pense que lii war na mën a jàngal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu xam ne kat opposition bi du ay mbokkam, parce que tey amul kenn ku ànd ci loolu, parce que ñoom ñu ngi calculer seen i intérêt envers les Américains, seen intérêt envers Israël, seen intérêt envers la France. Moo tax que ça soit muy waa APR, waa PDS, waa yeneen taxaw yi, waa gars yi koy bëgg yépp, amul benn kuluna bu encouragé Diomaye ci décision bu mu jël. Loolu, est-ce que loolu du delloowaat Diomaye à la raison aussi, son excellence président Bassirou, mu xam ne kat opposition bi ko doon galvaniser nan ko yow yaa fi nekk, yow yaa fi nekk,